Mbàkke Bawal la ñuy desandi ba léegi, doxantu fële sa école privée Fallou Gallas. Élèves yi doon amal li nga xam ne ni mooy cant Serigne Fallou biñ baaxoo di def chaque année. Bii nag moo di 18e édition bi, ñu tudde ko Serigne Modou Bousso Dieng ibnu Serigne Fallou Mbacké. Ki di président Morane Gueye, fondateur école privée Fallou Gallas, nekkit premier adjoint bu mairie bu Mbacké, teew na ci bis bi, yëkkati na ay kàddu ci micro Senzet, wax li nga xam ne nii bañ dalee def cant gi ñaata at la toll, waaye tamit wax ci tolluwaayu dëkk bi. Déglu Morane Gueye ci micro Senzet ak Jules Gagné.
Mor Anne, ñu ngi lay nuyu. Tey équipe bu Sene 7 ñoo def déplacement ñëw fii nga xamante ne nii moo di daara ji gën a kawe ci école privée ci biir Mbacké. Ku ne ràññee na Fallou Gallas ci biir Mbacké, mu doon ndaw yoo xamante ne nii ñu gëm seen bopp di fi daan jàngee xam-xam. Tey ngay borom école bi, cant gi bu amee ngir Yàlla ak sa jëmu jee tax, lan mooy sa taxawaay ak lan moo waral bis bi?
Jërëjëf. Bis bi bisu cant la, bis la boo xam ne bii ñi nga xam ne ñoo nekk ci école bi di parents d'élèves yi, élèves yeeg ak ñi nga xam ne ñooy waa administration bi, dañ ciy sant. Sant bi nag sant sëñ Touba rek la, sant sëñ Fallou. Loolu moo fi am, ñu koy def mu nekk 18e édition, ñu koy def mu nekk suñu njiglaay, ñu koy def di ñaan Yàlla li nga xam ne liñ fi ñaan yëpp ci élèves yi nga xam ni ak parents d'élèves yi nga xam ne am nañ confiance indi leen seen doom ci école bi, ñu am li nga xam ne bi moom la ñuy wut, di am ay résultats yu baax, di am benn toppatoo boo xam ne bi école bi dana leen ko def. Tey nag muy loo xam ne li nag ak cant la, ak fàttaliku la, ak gërëm ak sant sëñ Fallou. Tey ji nag mooy turandoo école bi, te ñu gis ci njëriñ loo xam ne njëriñu jàmm rek la, njëriñu yokkute rek la. Ñuy ñaan Yàlla di ko def ay at yu jot, di ñaan Yàlla li nga xam ne li moom la fi parents yi bëgg, moom la fi waa dëkk bi bëgg, muy école bi dem ca kanam, am résultat yu baax. Vraiment liñ fiy séentu daal, suñ borom fexe ba lépp liñ fi ñaan ak liñ fi am yëpp mu nekk loo xam ne luy njëriñ la.
Ndax mën nañoo xam ba nga ko jëmmalee ak léegi ci ñaata at la toll?
Bii mooy 18 at yoo xam ni 19eel bi, 18eel bi ci la nekk. Mooy at bu jot dañ koy def. Ban koy def nag metti woon na trop, parce que booba daanaka benn nag lañ doon rey, benn xar ak benn giléem. Tey nag li nga xam fi toll ni macha Allah, liñ fiy def ëpp na dayo. Tey ji nag dañuy sant sëñ bi, mooy yokkute bi nga xam ne am nañ ko ci, ñu koy sant sëñ bi di ko def nag, parce que loolu dañ ciy sant élèves yi ñi nga xam ni ñoo ñuy jàpp, te lépp li nga xam ñi ngi koy def fii di ko def, di ci jàng ay xasaayit, di wàcc ay kaamir lu toll ni 100 kaamir ak nangam ñu koy def ci école bi. Loolu fi mu toll nii ñoom rek lañ koy sant. Loolu nag mooy turandoo école bi, li nga xam ne moom la bëggoon ñu koy royu. Loolu mooy li nga xam ne mooy am discipline, jàng, topp xasaayit yi, topp digali sëñ bi, di jàng, fas yéene am ay lijaasa yoo xam ni dana mën a jàppale seen njaboot. Loolu defe naa ne loolu mooy li ëpp. Ñu koy sant Yàlla, di ko sant sëñ Fallou.
Ngay kenn it ci kenn koo xamante ne nii maanaam da ngaa féetewoo ci wàllu nguur, sa loxo ci mairie bu Mbacké. Lan mooy sa taxawaay ci mairie bu Mbacké tey?
Mairie bu Mbacké liñ ci taxawal mooy liggéeyal sëñ bi rek. Sëñ bi dañuy liggéeyal ci école bi, liggéeyal sëñ bi ci mairie bi, liggéeyal sëñ bi ci dëkk bi. Loolu du lenn lu may fi toll nii dëkk sëñ Touba la. Ah, dëkk boo xam ne bii nag fi mu toll nii liñ fiy wax mooy ay royukaay rek la. Ku wax sëñ Touba wax maam Mor Jaara Mbàkke bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bii. Ku wax itam maam Jaara Buso, lépp li nga xam li nga koy def, boo xoolee xale yi li ñuy def, nga xool li nga xam li moo fi am ak ni ñuy doxalee ak seen col gi ak seen discipline bi ak seen yar bi ak seen kéefte li nga xam ne seen moom ñu ngi koy def. Kon tey jii bu toogee mooy tey jii am loo xam ne dañ koy def. Dëkk bi nag defaraat ko rek lan man. Xaru kanam dëkk bi lañ bëgg a changer. Xaru kanam dëkk bi mooy defar dëkk bi, defar li nga xam ne li mooy Mbàkke ak Touba nekk yi gën a sell ci réew mi, dëkk yi nga xam ni mooy gën a rafet ci réew mi, muy dëkk yoo nga xam ne fi toll ni moom lañ gën a jaamoo Yàlla ci réew mi. Loolu rek mooy sunu mbébét, ñu koy ñaan Yàlla yokkute, Yàlla may ñu kàttan ba nga xam ne lii nga xam ne moom lañ mbébét suñu borom defal ñu ko.
وأنزل الحرب كل باس